Macky Sall ànd ak ministre de l'Intérieur ak première dame gonte ca diwaan bu Touba ngir ziare xalif général des Mourides ci màggal gi. Moom mi kon di Macky Sall ci la xamle ne kon yéeneem bokk na ci kon joxe lenge réew mi bu 2 fan ci weeru avril bii di ñëw jotee. Waaye tamit xalif général des Mourides Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moo yoroon kàddoom, wax na ci réalisation yi nga xamee ne Macky Sall def na ko foofee ca diwaan bu Touba. Compte rendu Papa Bala Gueye.
Njiitu réew mi Macky Sall daal di yegsi ci diwaanu Touba ci daanaka bi 6 waxtu tegale ay simili. Xalif général des Mourides ak Serigne Bass Abdou Khadre daal di koy dalal, jox ko kaddu. Moom mi kaddu yi mu njëkk a yëkkati gannaaw ba mu gërëmee xalif général des Mourides ci taxawaay gi mu am ci moom, mu ngi koy dellu di dénk réew mi ci bépp fànn.
Sa yàgg fii njëriñ la ci réew mi, njëriñ la ci doomu aadama yi. Te it maa ngi lay dënkaat Sénégal, di ko dënk kilifa diine yi, ndax réew mi toll na foo xam ne ñii kilifa war nañ di yëkkati kàddu léeg-léeg, di artu, di sàmm, ndax ku gis li xew ci Afrique tey, ku gis li ñu wër, waruñ toog rek naan ñële la, ñële la. Te seeni ñaan, seeni artu, seeni kàddu dina delloo ci xel yi.
Mu dellu si waat ca la nga xamante ne yàggoon na di ko wax ni du bàyyi benn yoon réew mi ñu daal di koy nasaxal. Fii léegi moo ngi fi.
Fas yéene naa fii ba may joxe lenge yi, réew mi dinaa ko sàmm, dinaa ko aar itam ci li nga xam ne moom la ma constitution jox, ba nga xam ne benn yàqu-yàqu du ma ko seetaan muy ñëw ci réew li nga xam ne mooy lii sama wareef.
Porte-parole xalif général des Mourides Serigne Bass Abdou Khadre, gannaaw ba mu gërëmee Macky Sall, sant ko ci liggéey yi nga xamante ne moom la def ci diwaanu Touba, daanaka defal na ko bilangam.
Am nga fi 12 at ci ren, waaye jëf nga fi jëf ju bari joo xam ne ku ko limoon tey dana ci bari sax lu mu fàtte. Waaye bokk na ci assainissement bi, 12 at def nga ci lu mat 45 milliards. Loolu jéggi fu rëy la. Kon loolu day mel ne bu demaatee at rek assainissement gàllankoor yi ci dëkk bi dana jeex. Loolu itam def nga ci taxawaay, def ci yitte, def ci jom, ndax assainissement day liggéey boo xam loo ci def weesu ko rek ñu fàtte ko. Waaye loolu lépp sëriñ bi gis na ko. Bu dee ci wàllu ndox mi, li mu ci def ci ay forage ci biir dëkk Touba mën na 18 forage. Loolu liggéey bu rëy la. Bokkut ak nag tëli yi nga xam ne def nga ko fi muy tëli yu bari.
Njiitu réew mi Macky Sall ànd ak délégation bu takku ak ñenn ci ay jegeñaaleem delloowaat na buum ca boy boy ga, daal di ziar xalif général des Mourides comme ni mu ko daan defee saa su màggal jotee, gannaaw ba nga xamante ne bii moo nar a nekk màggalam gu mujj ci bopp réew mi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Màggal gu mujj googee nag, bal Papa Balla la ñuy des, ndax Macky Sall fësal na ko ne bii mooy mujjanteelu màggalam muy ñëw ca diwaan bu Touba en tant que président de la République. Waaye li nga xamee ne moom lay ñaanal ki nga xamee ne moo koy wuutu ci bopp réew mi gannaaw élection yu 25 février atum 2024 mooy mu am taxawaay gu mat sëkk ngir mën a sàmm jàmm réew mi. Macky Sall ba tey ak Papa Balla Gueye.
Ñëw naa ànd ak sama soxna, ànd itam ak ministre de l'Intérieur, sa doom, sa taalibe, ànd ak ñëpp ñu fi teew ci turu nguur gi ngir ndokkale si la ci bés bi di sa bés. Jàpp naa ne ci coobare suñu borom, waxtu wi déwén bu ko Yàlla dogalee, keneen war na toog fii andil la nuyoo ak ziyaara réew mi. Loolu sama coobare bopp la woon. Ma jàpp ne yëkkati woon naa ay kàddu laata ñu may falaat ci 2019 noon Sénégal boo leen ma wóoloo de joxaat ma réew mi, fas yéene naa yemale sama liggéey ci Sénégal ci ñaari mandat yooyu. Kon nag topp wax jooju ak fonk ko moo waral ma yemale ko fii. Kon lii.
Président Macky Sall kon ay kàddoom, Papa Balla Gueye moo ko doon tekki, moo ko doon taataan kon ca diwaan bu Touba. Macky Sall gonte woon kon ab ngontum ziar ngir kon li nga xamee ne moom mooy màggal bi di édition 2023. Ci la xam ne kon li mu waxoon mooy day bàyyi bopp réew mi ci élection yi nga xamee ne kon mooy ñëw ci atum 2024. Wax ba tey ci wàllu màggal gi ak fële ca diwaan bu Pikine, foofee ñoo ngi fa doon amal ay bésu safar ca kër Serigne Touba nekk ca Pikine Ouest. Foofee nag taalibe yi noppi nañ ngir dem ca diwaan bu sell ba di diwaan bu Touba. Waaye nag li ñuy sàkku ci transporteurs yi mooy ñu bañ a yokk benn yoon paas yi, waaye tamit di sàkku soxna yi, rawatina soxna yu xaw a féete tout tànk, mooy ñu fexe ba sàmmonteeg li nga xamee ne mooy digle ca diwaan bu Touba. Reportage ca Pikine, Salamata Ousmane Diallo.
Jëwriñ Silla daal di sol bàyyi laxaat bu mauve di dem ak dikk, muy coordonné bagage yu ñu war a yóbbu.
Il faut gars yi ñëw en masse.
Ñoom exact fi ñu ne.
Fii mu ngoon fa la war a jëlee wala booy ñoom nee nañ ginaar yi teg nañ ko ci saret ba di ko
Moo koy indi.
Ay simili yu néew ginnaaw ba 6 waxtu tegalee 17 simili, benn camion daal di taxaw ci buntu kër gi, ñu daal di tàmbale di yeb bagage yi. Fii lépp daal dina yemb.
Bagage yaa ngi nii, mu war a dem kër sëñ ba, kër sëñ Sadikh.
Fu mu nekk nii, oto bi ñëw na, moo seen yab bagage yi rek dem. Waaw, incha allah.
Ginnaaw 13 fan ñu daal di safar fii ci kër Serigne Touba bu Pikine, barab boo xamante ne si nii njàngum xasaayit, arxuraan ak ñaan rek lañ fi daal di def. Taalibe yi nekk ci kër gi di sàkku ci chauffeur yi ñu daal di dawal yërmande ci seen diggante client yi. Serigne Mourtada Meng.
Nag ñoom chauffeur yi nga xam ñoo nekk ci kaw tali bi, nan jàppale nit ñi, nan wàññi paas yi ndax ñi mën a dem ñëpp dem. Loo xamante ne tari bu màggal amul day doon 2500, 3000, bu màggal ñëwee nga yokk ba 5000 wala 10 000, mu dem ba 15 000. Waaw, loolu moom chauffeur si waroon nañ ko xoolaat seen digg ak Sëñ Tuubaa.
Fatou Ndiaye ci daara ji la yeewoo, moom mu ngi xamal ni pare na ngir màggal gi, teg ci sax nag di daal di sàkku ci jigéen ñi ñu sàmmonte ak sart yi ñu teg ca dëkk bu sell bi.
Nañu xam ne leen fa yóbbu rek. Ñu demee respecté rek liñ leen sant rek, leen bàyyi faal wax ñu respecté rek. Ba nga demee bay dem màggal, mu bëgg yiw moo la fa yóbbu. Sart yi ñu la sant def ko rek, boo paree ñëwaat.
4 fan daal di des ci màggal gi, ñi nekk fii ci kër Sëñ Touba bu Pikine ñoom xaaruñu lenn lu dul rek daal di wutali barab boobee ginnaaw ba ñu amalee 13 fan di safar. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Gannaaw 9 waxtu, mbokk yi, mu demee ba tegal 18 simili, ñu wax ci Synergie des organisations de la société civile, di kuréel, ay mbootaay kon, kuréel yoo xam ne dañuy xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama. Ñoo ngi ñaan président Macky Sall mu profito ci jamonoy màggal gi ngir mën a jéggal bépp tuut tànk boo xam ne yaa ngi ci kaso bi, ak képp koo xam ne tamit doomu aadama nga boo xam ne jàpp nañ la ci manifestation yi weesu ci diwaan bu Sénégal. Tey lañ doon gonte janook taskatu xibaar yi.
Njiitu réew mi mu may grâce ñooñee caabi féete gannaaw te yoon may ko ko. Moundiaye Cissé moom mooy njiital ONG 3D, bokk ci organisation bu bees bi de.
Jàpp nañ ne am na ñoo xam ne ay détenus d'opinion la, maanaam leen tëj ndax seen xalaat. Am na nag ñoo xam ne ay politiciens lañ yoo xam ne dañu def loo xamante ne dafa jéggi dayoo. Ñooñu aussi mën nañ jàpp ne ay politiciens en détention lañ. Détenus yi nga xamante ne sur la base simplement ci seen xalaat la ñu waxee, ñooñu la ñuy ñaan nguur bi mu libéré leen. Donc ñu ngi koy ñaan ci màggal gi nii mu def exceptionnellement ay grâce. Ñi nga xamante ne aussi mënuñu leen defal grâce parce que seeni jugement yeggagul, ñu ngi ñaan ñu defal leen liberté provisoire.
Mbootaay yi nag bokk société civile ne li ñu def ni dara taxu ko jóg lu dul wut jàmm ak dal ci biir réew mi, ginnaaw bi nga xamee ne ay weer rek ñoo des ngir ñu amal élection présidentielle.
Dinañ dem rencontrer le ministre de la Justice, rencontrer le Premier ministre, jébbal ko liste ñi nga xamante ne jàpp nañ ne seen place du kaso.
Ba tey waa Synergie des organisations de la société civile di woo nag ñi nga xamante ne caabi da leen féete gannaaw te ñuy xiifal, ñu arrêté seen xiifal boobule. Ñuy woo tamit askan wi ñu dem massivement retiré ji seen carte d'électeur.
Tàmbale xibaar yi ak Jeux paralympiques, maanaam ñi amee waay laago.
Ñu koy amalee fële ca Accra ca Ghana ci 2 fan jàpp 13 fan ci weerum septembre bi. Sénégal nag bokk na ci yooyu lay jongante. Balaa ñoo jóge tey jii ci Ndakaaru ci alxamis ji, délégation bi nga xam toll na ci 21 doomi aadama daj dalal nañu directeur bu CDC, Caisse de dépôt et consignation. Foofee nag wax nañ ko ay jafe-jafe yi nga xam ne dund nañ ko ci wàccaay yi, ba tax na Mame Boye Diao di dalal seeni xel, ba tax na sax yëkkati na enveloppe ay koppar jébbal leen ko. Soda Thiam.
Fédération sénégalaise bu parabasket nag ñi ngi ci njàqare lu jëm ci seen participation jëm ci première édition Jeux paralympiques yi. Cheikh Ndiaye di seen président di ci àddu.
Maa ngi rafetlu ñëw Mame Boye Diao en tant que autorité, parce que c'est la première fois ñu recevoir une autorité boo xamante ni ci état bi la nekk. Ñi ñoom Sadio Mané, ni ñoom Gorgui Sy Dieng di représenter le Sénégal, ñoom noonu la ñuy représenter Sénégal dignement. Suba la ñu war a dem.
Mais xamuñu ba xam suba dinañ dem ou pas. Dañu jàpp ni c'est une discrimination. Xamal que opinion bi que tey jii ministère des Sports ñemewul équipe nationale basket war a génn di représenter le Sénégal, joxuñu ko drapeau national. Ñemewuñ ko def ci basket valide, ñemewuñ ko def ci football bi. Pourquoi ñun ñu def ñu ko? Di wax également que suba la ñu war a dem, mais moment bii may wax ak yow, xamuñu ba xam suba dinañ dem wala, parce que ministre, premier ministre nga xam ne moom mooy suñu ministre des Sports, directive yi mu joxe woon depuis 5 jours ba léegi dara respecté wuñ ko ci.
Mu di ay ñaxtu yoo xamante ni nag ki nga xamante ni moom moo leen seetsi woon di directeur général bu Caisse des dépôts et consignation dégg na ko bu baax. Moom Mame Boye Diao di dalal seen xel.
Président de la République bu ko yëgee, te dina ko yëg, li war ci seen compétition moom dina ko def. Man bu ma fi génnee, je vais informer le premier ministre Amadou Ba, je vais l'informer de la situation et je pense que ni ma ko xamee, li war ci matuwaay ci yéen dina ko jël bu soobee Yàlla. Vous défendez le drapeau du Sénégal. Sénégal lañ bokk, mooy sunu réew. Donc doomu Sénégal fu mu war a mënti nekk ci wàllu tàggat yaram, ci wàllu koom, ci wàllu jàng ak lépp, dafa war a mun au moins nekk comme ambassadeur ci réew mi. Donc loolu daf ci am solo. Donc yéen dem leen rek en vous disant que li ngeen di défendre amul prix, mooy Sénégal.
Ci loolee nag jot na leen a jébbal ab enveloppe bu def 5 million ci suñu koppar ngir gunge équipe bi nga xamante ni moo war a dem ca Accra ngir teewee première édition Jeux paralympiques yi nga xamante ni 2 fan ba 13 fan lañ ko jàpp ci weeru sàttumbar.
Jërëjëf Soda Thiam. Sénégal bokk na ci yooyu la jongante, mi ngi ci poule B bi, bokk kook Égypte ak Kenya bi nag di première édition bi. Ki nga xam ne nag mooy tàggat gaynde yi Sénégal yooyu bokk ci jongante yi, wax na ci wàllum préparation bi, waaye tamit am yaakaar na ne dinañ indi ndam li fii ci réew mi. Ñu déglu ki nga xam ne mooy Moussa Lo, di directeur technique national bi.
10 fan yi déjà dañu ci am ay joueurs yoo xam ne expatriés lañu te daanaka daawuñu jouer ensemble. Mu nekk problème boo xam ne xawoon nañu dal bi ñu njëkkee dem, parce que ñoom dañoo jóge France fekk ñu Accra. Moo tax ci préparation bi ñu wax leen ñoom ñëpp ñu ñëw au Sénégal. Bon, bi ñu demee nag, parce que il fallait que vraiment ñoom ñu bokk li ñu joué, automatisme, il fallait que ñu am ko. Loolu tax ñu jëloon loolu. Bi ñu demee nag ba ci biir préparation bi, vraiment ñu xam ne ñi ngi ñëw, ñu xaw a wàññi. Mais vraiment bi mu jeexee, xam nañ ne vraiment li ñu soxla woon am nañu ko.
Lan lañ mën a jàpp ci compétition bi exactement?
Quatre poules la. Poule bu nekk ñett fa nekk. Ñun suñu poule, Kenya moo ci nekk ak Égypte ak ñun, muy ñett ñi. Bon, léegi ñun li ñu ci mën a jàpp mooy vraiment dinañu def le tout pour génn suñu premier poule. Bon, parce que Égypte, ñi ngi ñuy wax Égypte parce que Égypte moo demoon Coupe du monde, mais du mooy équipe bi nga xam ne moo gën ci Afrique. Donc ñaari équipe yi nga xam ne vraiment ñoo gën a mën a jouer dans le monde nekk ci kanam mooy Algérie ak Maroc. Mais loolu lépp ñun suñu yoon nekku ci. L'essentiel nañu génn ci poule yi. Poule yi ñaaree génn. Bu ñu génnee premier suñu poule, dinañ am équipe boo xam ne vraiment dina nekk à notre portée pour les quarts de finale. Là ñu dem demi-finale. Bu ñu demee demi-finale nag, ñoom ñëpp ils ont compris, parce que xale yi jóge ay France yooyu ñii ñuy joué ji, ñoom ñoo joué en France, xamante nañ ñoom ñëpp.
Lan mooy ay chance du Sénégal?
Mooy que vraiment dinañ jàll poule yi, jàll quart de finale yi, léegi dem demi-finale. Puisque nag match basket lay doon, xeex lay doon. Bu ñu àggee ba demi-finale bi, vraiment on va tout mettre pour vraiment mën dem finale pour remporter.
Ci boobule tournoi nag, ki nga xam ne moo ko jël moom rek mooy qualifié ci Jeux paralympiques bu Paris 2024. Comme que ñu ngi doon wax ci basket en fauteuil roulant, ñu wax ba tey ci basket ak doomu Sénégal bi di Fatou Diagne. Moom dem na jamono ji ca Égypte gannaaw ba mu amalew saison fële ca Espagne. Gayndewu Sénégal wi mu ngi ci formation Égypte Al Ahli, foofu daal lay dem ci saison bi di ñëw. Beneenu transfert mooy Ciara Diana Dilar, moom it ma nga ca Arabie Saoudite la wutali. Moom meneuse Lion bu Sénégal bi nag engagé wu na ci semaine bi ci club bi di The Capital Club, mooy club bi nga xam ne sax moo champion en titre Women Saudi Basketball League. Xibaar bi nag ñu jëlee ko ci suñu naataango yu Basket Sénégal. Wax ci ba tey ci tàggat yaram ak Jeux olympiques bi nga xam ne ñi ngi ko doon lancé tey ji, maanaam programme bi lañ doon lancé, muy deuxième édition festival Dakar en Jeux. Foofee nag xam ne nañ ne Sénégal bëgg na cee def ay jéego yu am solo. Lam ca gën a jublu nag mooy xool ay athlètes sénégalais, jaarale ko ci ay compétition ci 14 régions yi ngir ñu mën a am participation bu mucc ayib. Tey jii nag ña nga doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ci teewaayu suñu ndaw Seydina Bilal Niang.
Ci waajtaayuk Jeux olympiques bi ñu war a amal ci atum 2026.
Comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse lancé festival Dakar en Jeux. Ibrahima Wade di seen coordonnateur.
Festival Dakar en Jeux dafa di loo xam ne dañ ko xalaatoon pour xool ci lii Sénégal yi préparé, muy Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ci 2020, pour la première fois ci Afrique, Sénégal dina ko dalal, muy xew-xew boo xam ni bu mucc ay ci wàllu li nga xam ni gëtu àddina bi yëpp dana jël di tourner ci Sénégal.
Ci ñaareelu édition bi, ñetti coppite lañ ci nemmeeku.
Ñetti bees bees lañ ci indi ci édition bu ren bi. Bu njëkk bi mooy ni pour la première fois, comme wàllu sport la ñu wax ci Jeux olympiques, dañuy dugal compétition sportive. Ñaareel bi nga xam ne indi nañ ko comme innovation mooy nan lañ ci boolee région yi. Ñu ne ci wàllu culture, dañuy def compétition culturelle à travers ñi jóge ci 13 autres régions yi pour xam yan troupe ñooy représenté région bu nekk ci cérémonie d'ouverture boobu, ak écoles yi, 19 écoles yi nga xam dina jóge ku nekk ci benn commune d'arrondissement. Ñetteeli bees bees bi mooy li nga xam moom la ñu def ci li ñu tuddee brigade verte. Ñu ni ren fépp fu ñu jaar dañuy def un puissant programme jëmbat garab, suuxat leen, toppatoo leen al toppatoo alam gi.
Cheikh Gueye nekk maire bu Jëppal, waaye tamit ñëwoon représenté maire bu Dakar, di xamle ne mairie bu Dakar dina gunge bile festival.
Dama fi ñëw teewal fii le député maire Barthélémy Toye Dias bi amoon yéene teew, waaye xam nga agenda wu maire kenn mënu ko maîtriser. Ñëw bi ñu fi ñëw d'abord booy feddali engagement ville de Dakar pour li nga xam ne waxoon na ko ci Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne moo war a am Dakar 2026.
31 octobre jàpp 4 novembre 2023, Dakar, Diamniadio ak Saly nar a xumb lool ndax ay xew-xew yu ñu war a amal ci wàllum tàggat yaram, waaye tamit ci wàllum caada.
Jërëjëf Seydina Bilal Niang. Ñu jeexalee rek, Mohamed Diop, ak wàllum football mu soxal gaynde yi. Ñaari doomu Sénégal yi di Andy Diouf ak Habib Diarra, ñu njortoon na ne dinañu bokk ci sélection bu Aliou Cissé, waaye jàppal ne convoqué nañ leen ci liste bu njëkk bu Thierry Henry bu équipe bu France Espoir. Ñoom ñaar ñooñee nag di ay milieu de terrain. Jeexale tamit sànq tirage bi wax nañ ci, waaye ki nga xam ne mooy Pep Guardiola, moom la ñu nommé coach UEFA saison 2022 2023. Moom moomee sax, comme nga nekk la ba moom moo jël Ligue des champions bi weesu di Manchester City, doon jonganteeg entraîneur u Inter Milan Simone Inzaghi, ak bu Naples tamit bokkoon na ci jongante yooyu, Mohamed Jojo.